Jërë ngeen jëfati mbokki internet yi bàyyi xel Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Mbégte saa su nekk jàkkaarloog yéen. Tey ñu ñëwaat ci diwaan Ouest Foire, ñu seet si fi borom xam-xam boo xam ne yaakaar naa ne askanu Sénégal ñëpp àndandoo nañu nangul ko, muy Alxakim borom sarax yi. Mu demoon nag yokki xam-xam yi, voyage woon, génnoon réew bu Sénégal, amoon lu mu dolli ji woon, taxoon ngeen gëj koo gis ci rédaction bu Dakar Live, waaye ginnaaw bi ñëwaat na, alhamdulilah. Alxakim, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, bàyyi la nga nuyoog internetu Dakar Live.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am kontaan bu baax. Te ziare mboolem koo xamee ne ak ñuy bàyyi xel.
Jërëjëf.
Di nuyoo bi ñu ci jiital suñu sëriñ, sëriñ Mouhamadul Muntaxa, ak sama xarit, sama soppe, sama yaakaar, sama idole boo xamee ne am naa yaakaar ci moom, muy kan? Muy Ousmane Sonko. Moo koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal suñu borom defal ko ak fatu fatu nag ci la lépp nekk. Ubbee ko ba fa mu nekk mu génn fa nekk président, loolu la ñuy ñaan Yàlla te loolu lañ gëm. Kon nag dañ koy ñaanal suñu borom gën ko taxaw bu baax a baax. Son aji, maa ngi lay nuyu. di la Ziar, di nuyu suñu maas.
Lay fay.
Di wax ne gëj naa ci kër gi.
Kër gi loolu, waaw.
Waaye dañuy wax ne picc ngi ci kaw mais xel maa ngi ci suuf. Waaw, kon nag maa ngi lay delloo kàddu gi bu baax a baax.
Jërëjëf. Li ñu koy dooree bokk na ci xam-xam yi nga xam ne Alxakim demoon na gëstu jiwaat ko. Mu nekk ay xam-xam yoo xam ne yaakaar naa ni tey lañu koy soog a dégg ñun ñii, muy xam-xamu Batuwata. Dinañ ko waxtaanee tey, mbokk yi, dinañ waxtaanee ci wàllum seet ak leneen lu bees li nga xam ne Alxakim indi na ko, waaye tamit saabu bi nga xam ne tukkal na jamono, mu wax ñu lu tax. Alors dañu koy dooree ak wàllub seet. Alxakim, Batuwata laa bëgg nga tekkil ñu ko laata ñëw avancé ci waxtaan wi. Lan mooy xam-xamu Batuwata?
Soxna Aji, maanaam gis nga xam-xamu Batuta.
Waaw.
Dafay nekk xam-xam boo xamee ni xam-xam bu yaatu la.
Waaw.
Te bari na ci niwaane nit di ci waxtaanee sax, parce que la ci biir dëgg-dëgg dafay xaw a lëndëm. Parce que bari na ci ñoo xam ne duñ xam la nekk ci biir.
D'accord.
Batoota dafay nekk xam-xam boo xamee ne xam-xamu zulmaan yu la, waaye nag am na nooraan yu. Loolu ñi xaa jàng buñ ne bu ma leen waxee dinañ comprendre.
D'accord.
Kii dul comprendre nag mooy koo xamee ne jàngul, waaye yow mi jàngul da ngay laajte ku jàng mu xamal la lan mooy batoota. Am na zulmaan yu, am na nooraan yu. Batoota tey bu ma ko doon xayma mi ngi mel ne dama naan la benn kër la goo xamee ne jumtukaay yi ngay soxla yépp mi ngi ci biir kër gi. Jumtukaay gi am na jumtukaay bu weex, am boo xamee ne bu noir la. Parce que dañuy wax ne weex ak noir ban moo ci gën? Blanc moo gën noir.
Waaw.
Noonu la jumtukaay yi, noonu la batuta mel. Kër gi mu ci duggee lépp a ngi ci biir kër gi. Lépp lu ma bëgg mi ngi ci. Waaye nag damay xool la ma gën a intéressé ma jëfandikoo ko. Loolu mooy xam-xamu batota. Bëri na nag boo nee xam-xamu batota, bëri waa na nit ñi sax am na ci ñoo xamee ne dañ koy jëfandikoo. Buñ koy jëfandikoo dinaa la jox ay signes yoo xamee ne bëri waa na des fois nga gis nit dañu naan la diw de pourtant fii la daan toog daan galeeru, diw de daawul am lu mu lekk, waaye day xëy suba rek suñ borom jox ko alal ju bëree bëree bëri.
Waaw.
Loolu am na ci ñoo xamee dañ koy jaar ci côté batota. Batota mooy nekk xam-xam boo xamee ne maanaam dañ ne am na ci côté boo xamee ne nee naa la ay côté yu bëri la.
Waaw.
Am na ci côté boo xamee ne dañ naan la neex Yàlla mu am, naqar Yàlla mu am. Loolu nag Yàlla na ci Yàlla musal, loolu beneen côté la.
D'accord.
Côté boobu mooy ñi nga xamee ne dañuy def wàllu fétiche. Nee naa la tey ki nga xamee ne dafa bëgg ñu sampal ko jalan, mën naa koo digtal ne ko demal wut nangam ak nangam nga sampal sa bopp.
D'accord.
Loolu dafay am des fois nga gis koo xamee ne dafa yor ay bagages.
Waaw.
Di ci ñëw di ci am lu ñu ciy tuur.
Waaw.
Loolu samp da ngay sampal nit ki. Bari waa nekk ay kilifa yoo xamee ne boo demee seeni kër am nañ benn néeg boo xamee ne am na lu ñu fa def.
Ay xàmb maanaam.
Waaw, ma pas xàmb.
D'accord.
Ba par rapport ak xàmb, ñaar yooyu bokkul.
Bokkuñu.
Xàmb xëy na mën nga wax ne pàcc partie la ci xam-xamu batuta.
D'accord.
Ñi nga xamee ne boo demee seeni kër am nañ néeg boo xamee ne duñ nangu kenn dugg fa. Parce que seeni mbir foofu lay baaxee. Seeni mbir foofu lay defaroo. Ñooñu dañuy yor batoota, dañuy yor ci benn partie boo xamee ne benn affaire la ñuy jël di ko nandal. Lan lañ koy nandal? Wa ilaa nga naan am na ci ñoo xamee ne am na côté boo xamee ne soow nga koy nandal, am ñoo xamee ne sàngara, am ñoo xamee ne da ngay jël butéeli boisson di ko fa sotti. Kenn ku nekk ak la la intéressé. Bu sàngara bi nag moo gën a gaaw. Waaye Yàlla ñu ci Yàlla musal, parce que sàngara bi moo gën a efficace.
Moo gën a efficace.
Moo tax nit ñu bëri di am na ci ñoo xamee ne batoota dafa am, dinaa ci joxe ñaar benn tur, parce que li gën a yéeme mooy moom ay benn baat lay am. Xam-xam bu efficace la boo xamee ne ay benn baat lay yor, ay ñaari baat, ay ñetti baat. Par rapport ak ki nga xamee dafa yor ay baat yu bëri wala bind yu ba déedéet.
Moom ay benn baat la, ay ñaari baat. Waaye nag baatam yi dafay am yoo xamee ne day dox ci zulmaani yu. Maanaam zulmaani yu mooy bala ma koo jëfandikoo faaw ma séq ak jigéen. Ci ñu baal ma ci kàddu yi parce que damay leeral.
Waaw, da ciy baax.
Dañuy wax ne nit ki booy jàngale da ngay leeral ba ki nga xamee ne xelam agul foofu.
Waaw, bu ko defee mu mën a comprendre, c'est important.
Am na ci côté boo xamee ne nee naa leen dinaa souligner benn tur boo xamee ne dinaa ko maye, boobu moom c'est gratuit.
D'accord.
Muy lan ci wàllu bayra jigéen. Góor gi nga xamee ne dafa amul bayra, am na ci yoon boo xamee ne bu ko defee ba bépp jigéen boo ko gis dootul amati jàmm ci moom. Ci sago.
D'accord.
Dootul amati ci moom sago. Nga xam ne da ngay dem ba tollu foo xamee dina am ay jigéen yoo xam ne buñ la gisut fekk sequñu ak yow sax duñ am jàmm. Loolu dafay am.
D'accord.
Am ci boo xamee ne beneen façon la boo xamee ne moom tamit kasaay ni ko góor amee, ni ko góor amee noonu la ko jigéen amee. Léegi kon ñu baal ma.
D'accord.
Pour ma leeral.
Waaw.
Dafa am benn tur boo xam ne dañ koy wax jaldoosin.
Lépp ci biir xam-xamu Batuwata lay tënku.
Waaw, ay benn baat lay doon. Jaldoosin boo jàpp, boo xoolee moo jàpp 343. Léegi 343 moo jàpp Iblis. Di xam-xamu sayatin lay doon.
Waaw.
Xam-xamu seytaane. Léegi Iblis bi boo ko arrêté moo jàpp 343. Léegi gis nga lii boo fekkee mën nga ko, bu dee góor la. Bu bëgg bayre bi ma ko wax nii, day wut deretu ginaar bu jigéen. Parce que jigéen la soxla.
D'accord.
Deretu ginaar lay wut mu bindee ko lii, mais 343 la koy bind. Jaldoosin, jaldoosin yomb na. 343 lii ñu baal ma du sin su woo la. 343.
D'accord.
Moom la koy bind, bu ko paree mu sangoo ko juróom-ñaari fan. Mais sangat bi nee naa leen lundi lay commencé ba dimanche. Bu dee góor moo ko, bu dee jigéen moo ko soxla, na wut deretu ginaar bu góor. Ginaar nag nañu wax ne olof moo ci gën, bu mais couleur bu mu doon baax na.
D'accord.
Bu ko defee mu bind ko, bu ko bindee 343 ci deretu ginaar bu góor, da koy sangoo 7 jours. Kañ la koy commencé? Dimanche la koy commencé.
D'accord.
Gis nga loolu bu fekkee def na ko sangoo ko juróom-ñaari fan, bépp góor bu ko gis dootul amati sago ci moom. Xam-xamu batoota la, xam-xam bu wóor la. Waaye nag kenn du ko sangoo ci sobe rek nga koy sangoo.
Ci sobe rek nga koy sangoo.
Sobe mooy ça veut dire que mën ko sangoo ci toilette.
Toilette.
Waaw, même ba ci jigéen bi kasaalika, góor bi kasaalika, góor bi kasaalika. Lii ci xam xeeti xeet la ci xam-xamu batoota. Bu dee ci wàllu am na ci saddoosin, am na ci boo xamee ne saddoosin la. Saddoosin la, jaldoosin. Bii dama koy tënk. Bii dama ciy leeral mais du tax ma joxe kii.
D'accord.
Gis nga Bii nii bu fekkee nit ki dafa bëgg alal.
codé ko waaw.
Alal joo xamee ne alal ju gaaw lay doon. Lim bi nag du ma ko joxe parce que bëgguma yoo xamee ne.
Waaw, faaw ñu def ci code waaw.
Léegi damay joxe leeral rek. Gis nga bii nit ki dafa bëgg alal ju sax ci dakk ci loxoom, alal ju gaaw di ko yéem ba nit ñi di yéemu ci moom ci wàllu alal. Lii da koy wérde diiran bu muy sëy ak jigéen. Diiran bi ngay sëy da ngay wax di wax di wax ba keroog lim bi di mat. Gis nga loolu boo ko defee ci sa dund, sa njaboot noppi nañoo ñàkk ci kaw suuf. Waaye nag amul ak mucc.
Amul ab mucc.
Parce que lu mu la jox rek da koy jëlaat.
Dafa am ay Waaw.
koy jëlaatee? Su mujj bu rafet nga dul am. Parce que bëgguma koo joxee lim bi. Nit ki di ko jëfandikoo di ci am yeneen ak yeneen.
D'accord.
Képp ku ko def di nga am alal mais doo am mujj bu rafet.
Dafa am ay conséquences yu nekk ci biir.
Conséquences yi am mooy.
Waaw.
Booy faatu, faatu bu ñaaw lay doon.
Ah.
Non, accident sedd na. Faatu bu ñaaw, da ngay dem ba booy dem toilette sax dañ la koy defal. Loolu moom yàlla na ci Yàlla musal. Da nga dem ba am na ci ñoo xamee ne dañuy dem ba bala ñoo tuur ndox dañuy dem ci hôpital. Loolu yàlla na ci Yàlla musal.
Waaw.
Moo tax lii xam-xam la boo xam ne lépp lu mu la defal.
Waaw.
Faaw da nga koy fayat, da nga koy versé. Nan nga koy versé sax mujj nag du baax.
D'accord.
Waaye laa kër gi mën na jekk-jekk daan sogo. Yooyu yëpp lu mu la defal tey mën na la ko. Loolu xam-xamu batoota la. Ci batoota.
Xam-xam bu doy waar.
Jàngale la. Ci batoota ngay trouver lii ma yor.
Lii lan la?
Ay bagages yu nekk ci biir.
Ay bagages yu ne ci biir la.
Waaye dafa am ay seetu. Nee naa la gis nga seetu.
Seetu yaa ngi ñuy seen.
Waaw, gis nga seetu la ñuy wax, seet la ñuy wax léegi seet.
D'accord, léegi dañuy dem ci wàllum ceet.
Waaw kay.
Waaw.
Léegi gis nga seet. Nii lañ koy bindee. Nii lañ koy bindee. Léegi seetu.
Waaw.
Nii lañ koy bindee. Ñooy am. Lay changé mooy masque yi ñooy changé. Mais benn bi la.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Gis nga lii ci wàllu xam-xamu Batata. Nee naa leen nit ki bu dencoon ay milliards ci këram sax mën nga ko wax.
Mën nga koo wax milliards ya mu yor ak fa mu ko denc.
Fa mu ko denc. Lii dafa am bu ku nit ku ñuul, am nit ku weex. Adduna bi noonu lay taxee. Des fois nga am ñu xaw a xeereel, am ñu xaw a ñuul. Mais adduna bi noonu la. Bu fekkee nit ki, exemple son aji dafa xees, macha Allah.
Moo waral ñaari couleur yi.
Waaw. Damay jël couleur bi lay xool. Am na benn turu bateau la boo xamee ni tur bu yéeme la. Du ma ko bañ di ko, du ma koy nëbb. Gis nga tur boobu moo ko ci tiflee, kàkkatar lay àndal. Maanaam lii buñ ko defaree, dafa am kàkkatar buy nekk ci ginnaaw bi. Loolu mooy wane ne nit ki da ngay jàkkaarloo moom. Exemple, preuve bi ma lay jox. Soxna aji des fois mu tëdd guddi gént. Des fois mu gént gént gu jaxasoo. Des fois nag gént gént koo xamee ne lii moom da ngay jàkkaar nit, dañ la koy wax digtal la. Te boo xëyee suba gént gi na nga géntoon, loolu ngay répété waat.
Jaxran lay doon.
Jëxëran lay doon. Non, exemple laa la jox. Comme exemple, des fois ma gént, des fois nit ku ne day dal. Yenn saa nga gént gént gu jaxasoo. Nga xëy suba gis la nga géntoon, sa xel dem ci. Des fois nag am na ay gént yoo xamee ne da nga koy jàpp ba ni ngay yeewoo ba xëy suba da nga koy mën a répété. Noonu la mel. Gis na lii nag boo ko amee dafa lay digtal, dafa lay wan lu ñëw, lu jàll, loo xamee ne te gàllankoor lay doon ci yow, lu leer lay doon. Mais ci xam-xamu Batota lay doon. Mi ngi mel ne tey kàkkatar bu ma ko tegoon, am na nu ma koy liggéey teg ko fii. Maanaam dafay yor couleur, même bu deewee sax teewul day yor couleur bi nga ko teg. Exemple photo ma teg ko ci kii bu blanc bi, day jël couleur bi. Parce que même bu fa ruuga nekkatul, teewul day sens, parce que na nga koy liggéey la. Seetu bi nag noonu lay demee. Bu dee nit ku ñuul ki, parce que dama xam ne seet, gis na seet dafa xaw a garaaw, dafa xaw a doy waar. Nit ku ñuul ki, nit ku weex moo gën a compliqué pour nga gis ko, mais lii da koy gis.
Nit ku weex maanaam tubaab.
Tubaab, nit ku xees.
Wala nit ku xees rek.
Waaye koo xamee ne xeesu naturel la. Kooku moo gën a compliqué, mais nag lii da koy gis. À chaque fois nee naa leen nit moom bu la xoolee ba gis la, jafe-jafe ba mën nga wax ne day dañ. Li garaaw kay mooy ñàkk laa gis. Loolu moom moo xaw a garaaw. Gis nga bu ñuul bi kasaalika noonu lay doxee. Bu des fois nit ki di la seetloo nga xool ko ci bu ñuul bi, ne laaj ko moom dafa ñuul wala dafa xees. Wala man damaa ñuul, nga xool ko ci. Gis nga léppam ci kaw suuf dañ la koy tegal. Des fois ñu na ma Yàlla jéggi, des fois nga wax nit dara, gis lu garaaw lu war a ñëw nga wax ko. Ñun sa préféré nag ñun duñ la wax lu garaaw. Parce que dañuy wax ne nit ki ngay wax dara ak lu mën a xew rek dina ko travail ci kii. Moo tax c'est très important nit ki nga xam ne ngay waxee ak moom. Waaye nag loo xamee ne lu baax la, loola jaaxal, loo xam ne nga ko bëgg a xam ci sa côté yaram, dañ la koy leeral. Loolu nag ci biiru xam-xam
Ci Batawata lay génn ba tey.
Buñ ci doon waxtaan
xam-xam bu doy waar.
Waaw, mu bëri ay pàcc yoo xamee ne dafa nekk ci biir. Waaw, loolu moo nekk xam-xamu Batata.
Tey nga ñëwoon ak ñun ci wàllu bayre, ñëw ak ñun ci wàllu am-am, ñëw ak ñun ci wàllu ceet, lépp rek lu nga xam ne lu jafe la, yomb na ci xam-xamu Batawata, waaye dafa am ay conséquences yoo xam ne moo nekk ci biir.
Maanaam dafa am ñaari côté. Gis na am na côté boo xamee ne tey jii boo jëloon exemple tey, maanaam loolu benn secret la bu may maye. Boo doon wuti ji dara, loolu ci Batota la. Tur bii di Iblis, boo ko jëlee juróom-ñaari yoon, nga jël sam saw, ñu baal ma ci kàddu yi. Damay leeral.
Dañuy leeral rek, waaw.
Nga jël sam saw toqal ko ci sa di tënk, daal di tudd Iblis juróom-ñaari yoon, tifli ko ci. Gis loolu ko boo demee di wuti, lépp looy wuti di nga ko am. Waaye nag day xëy suba rek yàqu. Parce que bu la defalee li moom faaw mu xañ la. Moom amul, day xëy suba, bu doon da nga doon wuti liggéey am ko, da ngay xëy suba ñu dàq la. Waaye nag lépp loo wuti di nga ko am. Loolu moo tax ñu naan Batota ñu ci bëree bëree bëri dañ koo ragal. Parce que lu mu la defal bu subaa mu xaañ la ko. Waaw.
Waaw, am na tàmbali waaye amul mucc.
Déedéet, loolu ku mën a doon amul mucc. Waaw, moo tax des fois da nga gis kilifa goo xamee ne jékki am alal lool, jékki-jékki feebar bu doy waar.
Dëgg la.
Souvent yu ci bëree bëri Batota la ñu laal. Loolu moo tax. Waaw, moo tax dafa nekk loo xamee ne xam-xam bu doy waar. Kon nag nañ ci bàyyi xel. Am na nag dañ naan des fois rek naan gis ne dañ naan la xam-xam amul, mais dëgg la, xam-xam am na. Boo génnee di nga xam ne xam-xam am na.
C'est important, am na solo lool. Kon yaakaar naa ni tukki bi nga xam ne Alhakim defoon na ko am na solo bu baax a baax, ndax bari na njariñ yu nga xam ne indi na ko ci, waaye ay révélation ak ceet yu bees ak yi ni mel. Ñu dem ci saabu bi. Saabu bi nga xam ne yaakaar naa ne jamono ji moo tukkal jamono ji, ndax gis nañu saabu rek, gis nañu saabu bu ndaw, waaye xamaguñu saabu lu mu doon. Saabu bi lan mooy njëriñam ak ci lan lay dox?
Li nga saabu bi, savon bi.
Waaw.
Dëgg la ci wàllu cat. Gis nga cat, exemple bi may lay jox. Cat mën na maa jàpp, mën na maa jàpp lool, waaye mën naa am kaaraange. Gis nga cat bu ñëwee dëgg, bu fekkente cat, bu fekkente exemple tey ma sol sama yére bii, yére bu rafet, aji gis na ah yére bi nga sol dafa rafet, Moodu toog mais gis na ah yére bi dafa rafet, maas na ma yére bi dafa rafet. Loolu ñetti cat la yu bokkul.
Waaw.
Léegi bu fekkee may takk, ma takk yor benn téere takk ko, cat bi day dem ba téere bi yow da ngay mujj teg ko. Am cat mën naa jàpp nit ba bu takkoon dara, cat mën na koo jàpp ba tekki loo ko.
Ba mu tekki loo xam ne da ko doon aar.
Da ko doon aar.
D'accord.
Loolu cat da koy def. Comme lu nee nañ cat, nit bu faatoo dañ naan dañuy ñaan Yàlla, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Kon loolu cat lu am la.
Lu am la.
Lu am lu doy waar. Ca saab bi nag la ko tax a jóg mooy cat bu nekkee ci yow da nga koy raxas mu deñ. Waaye nag kenn waxu la ne da lay protéger ba cat di ñëwaat, déedéet. Cat la la ci mën a dimbali mooy bu nekkee ci yow nga raxas sa yaram mu te set. Boo xëyaatee, parce que saabu bi nee naa leen du chaque jour nga koy sangoo.
D'accord.
Mercredi ba mercredi nga koy sangoo. Semaine bi daal boo fekkee ni semaine bi cat dafa nekk ci yow, boo ko sangoo mercredi dafa lay yem ci saasi. Beneen semaine bu la dalaatee nga defaat noonu.
D'accord.
Waaye saabu bi nee naa leen bëgguma nit di ci waxaale, c'est 35 000.
35 000.
Amul bo di dafa seer wala naa déedéet. C'est 35 000.
D'accord.
Bëgguma nit di ci waxaale wala nangam ak nangam. Kon nag loolu dafa nekk loo xamee ne même ba ci rabu mbedd, parce que dafa am ñaari chose, am na rabu cosaan, am rabu mbedd.
D'accord.
Ba ci rabu mbedd da koy faj, mais nag du saafara rabu cosaan.
Mooy rabu mbedd, mooy rab bi nga xam ne dangaa dox timis ak njolloor ak yooyu mu dugg la.
Des fois souvent jigéen ñu bari dañ ko am.
Waaw.
Mooy ñi nga xamee ne dañu am faru rab yoo xam ne duñ ko jëlee seen côté maam, dañuy xëy rek mu daal leen. Des fois nga mu gàllankoor la ci côté jëkkër.
Waaw.
Yooyu yëpp, mais bu dee ci côté doom du ko faj, parce que souvent ñi muy téye ci wàllu njaboot, ñooñu rabu cosaan la ñu am. Kon nag lii rabu mbedd moo ko tax a jóg. Kon nag kii ku ci xamul rabu cosaan, rabu boo ma woowee ma leeral.
mbedd ak rabu cosaan Dana la ko leeral bu baax a baax.
Lii moom pour cat lay doon ak ci rabu mbedd.
Waaw, te en plus ànd na ak kaaraange quand même.
Waaw, non, non.
D'accord.
Day raxas moom, cat la lay raxasal définitivement. Bu dee cat, nee naa leen niwaana nit am ci lu koy aar, parce que mën nga cee am lu la aar, mais bis day ñëw la nga takkoon nga tekki ko. Ñaata personne ngay gis yow mi toog di ma seetaan?
Waaw.
Ñaata téere lañ la jox nga xëy suba rek tekki ko, muy jigéen muy góor.
Dëgg la.
Loolu man damay gis des fois nit di ko wax. Ñaata cat mën na laa jàpp yow mi toog di seetaan ba pour nga jug dem fenn sa problème lay doon. Loolu cat xëy di nelaw, xëy di nelaw, sa yaram di taayal.
Doo ñaanlu.
Waaw.
Waaw, da nga naan gëmuma yooyu.
Da nga naan gëm, parce que des fois cat Mais bis day ñëw nga rëcc lu bëri loolu def.
fekk cat la jàpp.
Loolu cat da koy def.
Dëgg la.
Mais fekk day fekk mu trop tard. Parce que cat dañoo xam ne mën naa jàpp nit, mën naa jàpp nit dem ba dofloo ko. Waaw, kon nag lu am solo la, waaye lu am la tamit.
Waaw.
Moo tax ne sab bi pour loolu moo tax.
Bëri na ñoo xam ne dem nañu ba seen alal lépp yàqu, am na ñoo xam ne dem nañu ba seen xel dem, ñu jàpp ni dañ leen a liggéey wala dañ leen a sànni kort, fekk cat moo leen jàpp.
Cat moo leen jàpp, parce que cat dafay dajee ci yow.
Waaw.
Ni muy dajee mooy ah soxna aji saa bu xëyee suba lekk ba suur naan, ginnaaw suba mu lekk ba suur naan, lu muy dem di gën a am yaram, di gën a am poids. Cat noonu la def. Day dem di gën a diis, day dem di gën a diis. Day dem bu demee ba ëpp la doole nag moom foofu moom sa ya nit faatu na, mais cat moo ko rey.
Dëgg la, c'est Lu am solo la.
Kon nag loolu lu am solo la.
Jërëjëf. Kon yaakaar naa ni saabu bi dana bëri lool ñi nga xamante ni danañ ko yittewoo, ndax nag bëri na ñu nga xam ne ñi ngi dund jafe-jafe bi ni mel. Alxakim, ngir ñu tàggatoo ci wàllum seet rek ak listixaar bi nga xam ne askan wi ràññee nañ la ci bu baax a baax.
Léegi nee naa la mu dugg ci bateau.
Waaw.
Moom listixaar bi.
Waaw.
Seet bi moom moo ëpp lu may def.
Bato
parce que des fois da ngay gis lu doy waar sax ci nit, mais da nga koy wax.
Dëgg la.
Ku bëgg a xam lu yéeme ci moom la, bu ñu déggantee mën naa la wax, parce que awma ci problème boobu.
Dëgg la.
Kon nag loolu lay tàggatoo.
Jërëjëf.
Di sant képp koo xamee yaa ngi ñuy seetaan. Di la ñaanal Yàlla, di ñaan suñu borom defal ñu ak dégg ak topp ak jëriñu.
Jërëjëf.
Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf, mu nekkoon Alxakim borom sarax yi, ngeen xàmmee ko bu baax ci kàddu yu am solo yi nga xam ne saa su nekk rek da koy dëgtal askan wi, rawatina nag point yu am solo, waaye tamit li nga xam ne da koy may askan wi muy ay tomb yi nga xam ne boo ko defee rek Yàlla suñu borom dana la ubbil wërsëg, waaye tamit dana la may muslaay. Kon nag mu indi xam-xam bu bees tàq boo xam ne ñu bëri ci Sénégal xamuñu ko, muy xam-xamu batuwata. Mu jàngi woon ko nag, dolli ko ci li nga xam ne am na ko, génnoon réew bu Sénégal. Kon jàpp naa ne am na solo bu baax. Kon nag yéen itam ñu ngi leen di sant bu baax, jaajëfal leen, jox leen rendez-vous ci beneen daje bu ñuy dajeek moom. Jaa ngeen jëf.